Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu nuyu baax leen siyaar kër Xaadim Électronique, ñëwaat ak yéen di leen defal benn vidéo. Ngeen abonné tey partagé vidéo yi. Voilà, bu defee rek tey dañoo ñëw ci Facebook. Facebook boo fi duggee, comme nii lañ leen bëgg a wan, nga xamante ne dañ ci mën a def sa lien de YouTube wala lien de Twitter wala Instagram wala TikTok wala WhatsApp, nga xam ne nit ki ci cliquer rek direct da dem ci sa compte WhatsApp wala sa compte Twitter wala Instagram wala TikTok. Léegi nag naka lañ koy defee? Nga boo cliquer nii, da lay yóbbu fi nga xamante ne mooy sama compte TikTok. Gis nga, moom da lay yóbbu sama compte Twitter boobu. Waaw, léegi naka lañ koy defee nag? Da ngay dem fi nga xamante ne mooy fi ñu def information. Boo duggee foofu, nga avancé tuuti, fi ñu def modifier, foofu nga daal di ñëw fi ñu def modifier. Waaw, boo defee modifier, léegi gis nga moo nekk nii, fi ñu def ajouter un lien nga ko. Léegi nag pour ajouter beneen, dangay pour ajouter Instagram bi, dangay daal di bës fii nii. Gis nga mu andi la Instagram, am na yeneen nag. Boo bësee nii, gis nga ko, am na yeneen TikTok. TikTok moo nekk nii, moo nekk nii TikTok. Am na WhatsApp pour comme ça nga def sa numéro, am na Snapchat, am na Twitter, am na YouTube, am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni ba ci Instagram am na ci, ba ci code scanner yëpp am na ci. Léegi man damay def fi nga xam ne mooy Instagram. Léegi nag da nga koy bind moom, da nga koy bind, doo ne fii di copier, da ngay bind sa turu Instagram wala sa turu li nga xamante ni mooy WhatsApp wala sa turu Facebook. Non, sa WhatsApp moom sa numéro téléphone ngay def, voilà, sa turu Twitter wala TikTok wala Instagram wala YouTube, loolu lépp da nga koy bind, da nga koy jàpp bind ko, nga bañ koo jaawale. Léegi nag nga daal di bës fi nga xamante ne mooy enregistrer. Léegi nag nga xaar mu rechargé tuuti. Voilà, léegi nga daal ñëw ci ñetti logo yi, nga daal ñëw sa compte Facebook. Gis nga moo nekk daal ne ajouté wu. Kon boo bësee rek, normalement da lay yóbbu ci nga xamante ne waa ji day mën a am accès compte, sa compte bi da ci mën a am accès, da ci mën a abonné bu gaaw. Waaw, defe naa moo nekk noonu. Bu dee Twitter bi tamit ni nga def rek, gis nga ko, directement da lay yóbbu nga xamante ne mooy sa ami, da koy yóbbu directement ci sa compte Twitter wala Instagram wala TikTok wala sa WhatsApp. Directement da koy yóbbu sa compte WhatsApp pour ngeen sa contact, pour ngeen waxtaan. Bu ko defee day mën a yombal abonnement bi. Bu ko defee bu leen fàtte abonné ci koy xaar te bës notification bi, mooy tax vidéo bu dugal nga mën see jot, te ngeen partagé vidéo yi, partagé leen ko bu baax a baax a baax. Kon fii la ñëw ak yéen ba beneen yoon, incha Allah.